أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ñëw ci firig Laxdari suñu 49eelu bind. Ñu ngi tolloon ci sunnay julli, fi borom téere bi di waxee, Yàlla na ko Yàlla yërëm: wal jahru bi taslimati alwaajibati wassalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wassujuudu ala al anfi wal kaffayni warrukbatayni wa atraafi alqadamayni wassutratu li gayri alma'muumi wa aqalluha giladu rumxin wa tuulu ziraacin taahirin saabitin gayri mushawisin. Borom téere bi nee bokk na ci sunnay julli, comme ni ñu leen ko waxee woon, wal jahru ak biral bi taslimatil waajiba, ci sëlmal bi war. Nga biral sëlmal bi war. Sëlmal bi war mooy sëlmalu yeeweeku, mooy sëlmal bi njëkk bi ngay njëkk a sëlmal. Asalaamu aleykum bi ngay njëkk a wax booy sëlmal si julli boobu, danga ko war a wax ci kaw. Danga ko bokkoon sunna julli la nga wax ko ci kaw. Dégg bu dee sëlmalu delloo bi nag, mooy bi ngay wax sa càmmoñ su fa kenn nekkee ak bi ngeen delloo imaam, yooyu mën nga koo yellu. Waaye sëlmal bu njëkk bi moom boobu ngay wax ci kaw kaw. Dégg mu ni loolu sunna la. Bokk na ci sunna julli ba léegi assalaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Was moo tax mu ne wasalaatu ak julli ala rasulillahi, ci yonent Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla dolli xéewal, alayhi ci moom, wasallam ak mucc. Julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, nga wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala Ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim, nga wax ko ba nga wax ñaan boobu ba mu jeex ci booy taaye bu mujj, kooku sunna la. Taaye bi su fekkee julli ñeenti rakka, ñaareelu taaye bi la. Fekkee julli ñaar, julli ñaari rakka comme julli suba, booy taaye boo xee bu defee attaxiyaatullah ba pare, balaa ngay sëlmal nga def salaatu ala nabi ba pare doog a sëlmal. Dégg salaatu ala nabi boobu jàng ñu koy jàng noonu tamit, foofu tamit sunna la. Moo tax mu ni wasalaatu ak julli ala rasulillah, ci yonent Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla doolu xéewal, alayhi ci moom, wasallam ak mucc. Mu ni wa sujud ak sujud tamit si juróom-ñaari cër yi, nga sujud si juróom-ñaari cër yi, sujud boobu tamit sunna la. Moom lay leer fi li sant di wax ni dañ maa digal mu sujud ci juróom-ñaari cër. Mu daal ni si jébi, mu daal di junjaat ci loxo, mu daal junj bakkan bi ak ñaari loxo yi ak ñaari bët oom yi ak ñaari catu ndëggu yi. Loo tax borom téere bi, xadis boobu moom borom téere bi di leeraat fii. Moo tax mu ne wa sujud ak sujud ala anfi, ci bakkan, nga sujud ba sa bakkan bi laal suuf, kooku sunna la. Wal kaffayn ak ñaari tenq, boo sujud tamit sa ñaari tenq loxo yi mu tegu ci suuf tamit sunna la. Wal rukbatayn ak ñaari bëti oom, ngay sujjóot sa bëti oom yi mu tegu ci suuf sunna la. Doo sujjóot di ko yëkkate gi mel ni déedéet. Boo sujjóot tamit atrafil xadamayn, sa catu baaraam yi, catu ndëggu mën na ma ci biir sa baaraam yi, catu baaraam yi boo sujjóotee dañoo war a samp ñu laal suuf. Waaye doo sujjóot daal di lem sa tànk bool déet. Sa catu baaraam yi boo sujjóotee ñoom tamit dañoo war a samp. Ndéng kooku tamit sunna la. Moo tax mu ne wa atrafil xadamayn ak cati ñaari ndëggu yi, mooy cati baaraam yi. Dégg mu bokk na ci yooyu noonu, moom mooy sujjóot ci juróom-ñaari cër yi. Bokk na ci sujjóot yi, moo tax jadwal bi ngeen xoolee, boo xoolee jadwal di nga gis mu defal la alal anfi wal kaffayn rukbatayni atrafil qadamayni. Dégg nga, Fii ñaar rek, bii ñaar rek, bii ñaar, mu nekk juróom benn. Ñaari cat ndëgg, ñaari bëtoom, ñaari tenk, juróom benn, juróom ñaari moom mooy anf bi. Dégg moo tax mu ne sujjuud ala sab'ati a'zum. Bokk na ci sunna yi ba léegi tamit as sutura, saatir. Moo tax mu ne wa suturatu ak saatir li xayril ma'mum, ñeel ku nekkul ma'mum. Ku nekkul ma'mum buy julli mu teg ci kanamam lenn. Ku nekkul ma'mum buñ ko waxee moom mooy imaam buy julli. Imaam buy julli wala kenn kuy julli. Kooku soobaa mën naa teg ci kanamam dara. Loolu muy teg ci kanamam pour bañ ko fa romb, loolu sunna la. Loolu nag dafa am ay conditions, ay charte yoo xam te moo war a dajaloo ci loolu. Dégg nga, li muy teg loolu imaam moo koy teg ak kenn kuy julli. Kon ma'mum du teg dara ci kanamam, ndax ma'mum saatiru imaam moom mooy saatiram, wala imaam moom mooy saatiram. Dégg nga, li muy teg sa kanam loolu aqalluha, li ci gën a néew lañ la wax. Bu ñu wax li ci gën a néew, kon lu ci gën a bari kenn xamu ko, amul taxdiid, amul limite li moo ci gën a bari. Kon li ci gën a néew moom lañ lay wax. Li ci gën a néew moom mooy aqalluha, li ci gën a néew ghilazul lumhi, mooy talaayu xeet. Dafa war a dëgër comme ni guntux wala xeet di dëgëree, noonu la war a dëgëree. Tuulu ziraain, daa war a nekk xam day gudd comme ni xasab guddee, lu tolloog xasab noonu la war a toll. Kon du nekk lu tuuti te du nekk tamit lu oyof lool. Dégg, bokk na ci sàrt yi bi tamit taahirin, day nekk lu laab, du nekk sobe. Li nga teg si kanam warut a nekk sobe. Saabitin, day nekk lu sax, du nekk luy yëngatu, warut a nekk luy yëngatu. Beneen bi soog moom mooy xayru mushawwis, du nekk loo xam day jax-jaxal, nga xam te boo ko nekkee dalay soxlaal sa xel di ci nekk. Déedéet, du nekk loo xam te même bu fa nekkee sa xel du ci nekk, du nekk dara. Dégg nga, kon loolu daa war a nekk loo xamante ni dafa war a tal comme guntux, daa war a gudd comme xasab, daa war a nekk lu laab, dafa war a nekk lu sax, daa war a nekk loo xam tamit nekkul luy jax-jaxal. Ndax ni nga teg sa loxo. Kon ñu jaaraat ci bind bi. Mun wal jahru ak biral bi taslimatil waajibati, ci sëlmal bu war, wa salaatu ak julli ala rasulillahi, ci yonent Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla doole xéewal, alayhi ci moom, wa sallam ak mucc, wa sujud ak sujud ala anfi ci bakkan, wal kaffayn ak ñaari tenk, wal rukbatayn ak ñaari bati oom, wa atrafil qadamayn ak cett ñaari ndëggu yi, wa suturatu ak saatir bi xayril ma'muumi, ñeel ku nekkul ma'muum. Wa aqalluha, la ca gën a néew, xilazu lumxin, mooy taraayu xeet, wa tuuru ziraain ak guddaayu xasab, taahirin bu laab, saabitin bu sax, xayri mushawisin, bu mu nekk luy jax-jaxal. Wal jahru ak biral bi taslimatil waajiba, ci sëlmal bi war, wa salaatu ak julli ala rasulillahi, ci yonent Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla doole xéewal, alayhi ci moom, wa sallam ak mucc, wa sujuud ak sujood alal anfi ci bakkan, wal kaffayn ak ñaari tenk, wal rukbatayn ak ñaari bët oom, wa atrafil qadamayn ak cet ñaari ndëggu, wa suturatu ak saatir bi xayril ma'muum, ñeel ku nekkul ma'muum. Wa aqalluha, li ci gën a néew, xilazu rumxin, mooy guddaayu xeet, taahirin mu nekk lu laab, saabitin mu nekk lu sax, xayri mushawisin bu mu nekk luy jax-jaxal. Ñu yem foofu ba beneen yoon, insha Allah.